Tee xiif ren. Kon suñu yëtte jëpp ne ndigalal sëñ Tuubaa lii ne ci suñu kanam, nañ fexe ba daane ko. Buñ xasee daane ndigalal sëñ Tuubaa, lu nu songati daane loola. Ku ndigalal sëñ Tuubaa daane nag, booye boo nga bañ a tee bëree, ndax loola song daane la. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññee ci addiya ji, bëgg ñu dox ci doxin woo xam ne ñëpp danañ xam ne sëriñ Tuubaa defal nañu xéewal ci xasida yi, waaye ay gor lañu te sant nañ ko. Ndax kenn ku ne kuy dund xasida yëg nga ne sëñ Tuubaa am na fu mu la féete, foo xam ne féete fu kenn ku mel ne yow. Kon ku ne amel nga sëñ Tuubaa njukkal, war nañ ko ne jërëjëf. Jërëjëf nag mënees na koo wax, waaye ab tàmbali rek la. Jëf ji mooy seere si, te jëf ji nag mooy ñu dajale suñu àddee ñun ñëpp teg ko ci loxol sëriñ Amsatu. Loola nag kon sëriñ bi joxe na kàddoom. Kàddu gi mooy ñoo ngi waajal guddik àjjuma gi ñu jëm Poroxaan. Danañ ko fa soññewaat incha allah. Danoo bëgg bu nu waree ba ca weeru mai, benn fan ci weeru mai, feet lay doon, bisu alxames lay doon. Mbooleem ku bokk ci ahlu xasaayit ñu bokk daje fii ci Jaalibatul Maraaxib. Kenn ku ci ne la nga dajale nga indi ko, ñu teg ko ci loxol sëriñ Amsatu, ñu dajale lépp ba mu nekk benn lim. Fu sëñ Muntaxa mën a ne ñu fekk ko fa teg ko ci loxoom. Loolu la sëriñ bëgg ñëpp waajal ko. Koo xam ne jekk nga nag, jarul ngay xaar benn fan. Ku jekk tey joxeel, ku jekk suba joxeel, ku jekk ginnaaw suba joxeel. Ndax Cheikh Rafal daana wax ne liggéeyal sëñ Tuubaa am na woote waaye amul nége. Te sëñ Amsatu, ni ko sëñ Cheikh Moustapha waxee, bu ñu yeggee ca waxtu wa la war a dem ci sëñ Tuubaa dana dem ca, dana toll na mu war a toll incha allah. Sëñ Muntaxa waxoon na ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Kon ku bëgg a dem dawal topp ci moom. Foofu la sëñ Amsatu nekk. Mi ngi soññi mboolem ahlu xasaayit ci liggéey bii nga xam ne tawféexi sëñ Tuubaa la. Kon nag nañ ko jàppeek suñu fukki loxo, dañ ci def lu ñu mën lépp ba def ci lu ñu mënul. Su ko defee nag, ni liggéey baaxoo daan defee, dafa am ay jëwriñ yu bari yoo xam ne dañoo aju ci sëriñ Amsatu, ñi ne ci biir dëkk bi fii, ñi ne ci yeneen barab yi. Waaye sëriñ baa ngi joxe ndigal ci ne mboolem buntam yooyee ku ca daan jaar mën ngaa jaar fa nga daan jaar. Lay firnde mooy bunt boo jaar, lay firnde na la nga fa jaaraloon agsi na ci sëriñ bi, bataaxel dana jóge ci sëriñ bi dellu si ci yow. Loolu nag kon sëriñ bi nee na ubbil na bunt yëpp, kenn ku ci ne fa nga daan jaar rek mën nga fa jaaral sa addiya mu ñëw ci moom. Kenn ku ci ne dana jël ak jotom bindal la bataaxel def ci sa tontu, nga xam ne la nga joxe woon agsi na ci loxoom, sa tontu ngi ni. Ñi aju ci diwaanu ahlu xasaayid nag baaxoo nañu at mu ne daanañ defar ay bolok di ko jox kuréel yi, ñu di ko wecceeku ci seen biir ak ñañ bokkal barab ya ñu féete. Loolu itam fàggu nañ ko incha allah diir bu gàtt, sëriñ Yirim Aaw ak sëriñ Abdou Karim Ndiaye danañ ko tàmbalee tasaare. Comme egsi ci kaw ñu xam ne loolu ci liggéey bi la jëm, ñu xamee ko noonu niñ ko baaxoo woon defee rek. Luñ ca wecceeku boole ko sas ya ñuy sase kuréel yooyee, ñu boole dajale lépp benn fan ci weeru mai ñu bokk daje fii jëbal ko sëriñ.
Barakatul maahi alayhi salla rabbi bi taslimin ajallat qulla yasuru ahmada xayaati abada alayhi taslima karimin ubida. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.